رقيب عتيد في الجزيرة ما ينبع رقيب عتيد في ما ينبع رقيب عتيد في الجزيرة ما ينبع شرنا ما في ما ينبع رقيب عتيد في الجزيرة ما ينبع رقيب عتيد في الجزيرة ما ينبع رقيب عتيد Mbakke loola géej bu bab loola jox la ko jox la ko loola géej bu bab loola jox la ko jox la ko lu mu rëy rëy jox la ko loola géej bu bab loola jox la ko la du mu rëy rëy bala ay sabure ta loola du rëy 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 bu bab loola jox la ko la du mu rëy rëy bala ay sabure ta loola du rëy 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 bu bab loola jox la ko la du mu rëy rëy Mbakke ta loola du rëy rëy bu bab loola jox la ko la du mu rëy rëy Mbakke melo Bamba ak xar baax ja ak na gaay bi fa ñooñu kaw ña ak ñooñ suuf ña naa Yàlla yaa di buur. Jaaxal na gaay bi ba ñu kaw ña ak ñoo suuf ña naa Yàlla. Mbakke li la tax wala ya ñaar ya way ba ngay yëpp góor di xaadam yoo ànd ak moo pouvoir soppi leeni buur. Way baxe yëpp buur di xaadam yoo ànd ak moo pouvoir ak ne leen woon ni Bamba ay faate ku mu topp soppi ko. Soppi ko ne leen woon ni Bamba ay waate ku mu topp soppi ko. Bambay waane Bambay waane gisal saayiraas yëpp ci daa